Dul chercher lundi au vendredi. Politique la, politique la depuis 2011 jusqu'à 2024. Te ci politique lay des. Te bu mbokki Ndiaga Diouf amul fu lay génn 2029, ki gañawaat mairie bi day ki gañawaat réew mi day continuer taxawalaat Ndiaga Diouf di ko politique.
Très bien, c'est important. Alors Abou Diallo, gis nañ aussi quand même ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, peut-être daan na jàppale ñu bare bari. Gis nañ Guy Marius Sagna ba ñu ko sonalee, jëloon na ko ci mairie bi, capitaine Touré également. Mais tey am na ci ñu bare bari ñoo xamante ne ci ñi njëkkoon dem kër Barthélémy Dias pour jàppale ko la woon ci li nga xamante ne tey moom moo ko dal bi ñu ko génnee ci Assemblée nationale, te gisuñu leen ñu yëy yàbbi ci mbir mi.
Waaw Fatima, loolu moom wax nga dëgg, mais sànq li nga wax ci stade Sénégal donc ça moom maa ngi ci woo ñoom Djibril Wade, président Ligue Pro bi, parce que image yooyu rafetul. Te comme stade bi parfois benn du faral di am animation, ñu fay yóbbu club yi, ñu fay dem di football, di anime, di fa def activité yu mel noonu, su amee mën na freiner un peu l'activité. Waaw, parce que yooyu investissement boobu ay dëkk dañuy ñëw di ko seetaan si adduna yëpp di ko def. Ñu jël club yi, war na mën a sax joxaat envie club yi gën a am ambition di dem stade du Sénégal. Donc ñoom président Djibril Wade, ñi yor Ligue Pro bi, nañu xoolaat nu ñuy waxtaanee ak club yi ak seen comité supporters yi. Donc ñu organiser wu, parce que stade boobu dafa nekk surtout fi mu positionné wu. Donc warul nekk lu ñuy yàq, surtout ci club yi nga xam ne ñoom dañu am yaakaar ci ñoom que ni ñoom ñoo war a dundalaat football local bi ak ba gan bu fi ñëw dina mën a gis suñu stade ak suñu infrastructure ak yi nga xam ne ñu ngi waaj a pare yëpp daal nañ ci bàyyi xel.
Sauf gan yi ñëw indi xeex bi.
Waaw.
Algérien.
Oui, parce que dañoo attaqué les forces de l'ordre quand même.
Mais ñu
Ils ont attaqué les forces de l'ordre.
Bu toll noonu ñu neutraliser ko. Xam nga gan bi ñëw di la provoquer ci sa infrastructure bu toll noonu, war nga mën a maîtrise. Waaw, mën nga xam nga ki ñëw di la provoquer bëgg a yàq si moom, mën nga am maîtrise ba organiser. Waaye ñoom aussi nañ jël ay devant comme waa Ligue Pro bi, comme lii am na fa, bu amatee ñu xool comment on va les organiser, ceinturer leen. Te xam naa leen bu baax ci professionnalisme ak ci bëgg football bi développé comme ñoom Djibril Wade. Li nga wax léegi Fatima, li nga rappelé dafa am solo, mooy da nga wax ni ñi gëmoon ni combat bi combat de principe la. Ñi xam nga dañu ne woon ay combat de principe la. Xam nga combat de principe, man ak Abdourahmane Sow laa ci xam. Peut-être que sama gars yi, yéen ñi toog fii ak yooyu ñu doon wax démb ak bërki démb. Mais combat de principe Sénégal, c'est pas combat de principe, c'est à la tête du client. Parce que Adji Sarr kenn defalu ko loolu. Xam nga Adji Sarr citoyenne la de, bu nekk ci bërëb bu ñuy liggéey. Te gis naa benn xale sax fent way di ko attaqué. Pourtant Adji Sarr fa mu nekk dañ ko faa fekk de, da doon liggéey. Quel que soit liggéey bu mu doon def, dañ ko fekk ci bërëb muy liggéey. Mu am lu ko naqari, mu dem ci yoon. Mais sénégalais yëpp ne moom comme amul yaay, comme tekkiwul dara, comme pauvre la, parce que pauvre day iñaan moroomu pauvre am lay gën a bañ. Donc ñu dem attaqué ko. Xam nga jamono boobu néew na ñun ñu taxaw ne nañu respecter les droits de la défense de la fille. Ñun fa lañ taxawoon de, quel que soit lu mu def, parce que même criminel sax day am, dañuy respecter droit am.
Am avocat.
Bu amul avocat sax ñu utal ko avocat. Mais boo xam ne mu ngi fii, kenn kiiwu ko. Comme tey ba su Barthélémy Dias ba la woon nga rappeler lii. Mais bii bi li ci grave mooy Ousmane Sonko moo doon avocat wu Barthélémy Dias. Ousmane Sonko moo doon avocat wu Barthélémy Dias. Ousmane Sonko moo taxawoon ne Macky Sall moo bëgg a jël mairie Barthélémy Dias, Macky Sall moo bëgg a utiliser nangam. Tey Macky Sall dem na te nangu nañu poste député Barthélémy Dias. Léegi kan moo ko nangu? Comme Macky Sall, Ousmane Sonko waxoon moom moo bëgg nangu mairie Barthélémy Dias pour nangu ay poste kiiwam, dindi ko ci ay loxoom, génn ci mbedd bi génn, te loolu du ñu ko nangu ndax injustice la. Tey Ousmane Sonko mooy premier ministre, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Barthélémy Dias bind Bassirou Diomaye en tant que président de la République: dama la bëgg ñu toog waxtaan pour ñu xool nan la ñuy ville de Dakar, nan la ñuy waxtaanee, comme ni ko Ablaye Wade defoo woon ak Khalifa Sall. Ablaye Wade bi mu toogee dafa recevoir Khalifa Sall en tant que maire de la ville de Dakar, ne ko ñun ñaar, yow yaay sama dëkkandoo, mënuñu bañ a wuute. Bi fi Soham Wardini nekkee, Soham Wardini dafa dem seeti Macky Sall. Bi mu seeti jee Macky Sall, lu ne dégg na ko ci.
Ba loolu sax la Ousmane Sonko waxoon ni du ñu fal Soham Wardini, parce que bu ñu falee Soham Wardini dafay lëkkaloo ak Macky Sall. Motif boobu taxoon na Soham ak bilan wam, vertu yeeg li Soham Wardini def yëpp, ñu dindi ko teg. Léegi Ousmane Sonko moo nekk fii, Bassirou Diomaye nekk fii. Li ñu jiiñoon Macky Sall démb que ni moo bëggoon dindi mairie Barthélémy Dias, moo bëggoon dindi poste député Barthélémy Dias. Kon tey Ousmane Sonko bi wàccoon ci mbedd bi di def combat de principe yooyu, di xeex, di jàppale Barthélémy Dias, moom moo yéeg au pouvoir, ñu dindi mairie, ñu dindi député Barthélémy Dias, jëm ci dindi mairie Barthélémy Dias. Kon léegi Macky Sall bu démb bi mooy bu bon? Est-ce que kon Macky Sall la bonoon? Parce que question yooyu la ñu war a poser waat mooy, c'est-à-dire Macky Sall la ñu jiiñoon lépp, kaso yi, tëj yi, mu instrumentalisation de la justice. Te aujourd'hui tey ñoom nee nañu justice moo bind. Kon léegi instrumentalisation de la justice bi amoon ci Ablaye Wade ci l'affaire Idrissa Seck, instrumentalisation de la justice bi amoon ci l'affaire Macky Sall, affaire Khalifa Sall, amoon ko ci affaire Karim Wade, amoon ko ci affaire Ousmane Sonko. Léegi instrumentalisation de la justice moo nekkat nii. Kon ñu ngi ci instrumentalisation de la justice.
Parce que c'est la continuité.
Parce que ñi taxawoon fii di ko xeex ni rupture la ba génnee Sénégalais yëpp, ñu taxaw ne Macky Sall moom ànd ak Macky Sall sax, wala ku wax Macky Sall sax, gars yi ne la criminel nga, parce que moo fi nekk di tëj, mooy utiliser justice bi, procureur yi, juge yi. Bi Ousmane Sonko yegsee bëreet, ministre de la justice bind. Te bii li gën a flagrant mooy Ousmane Sonko dafa def déclaration à Rufisque, dafa def Rufisque déclaration bu leer nañ. Loolu toutes les droits de l'homme ñu ngi taxaw di déglu. Mu ne ministre de la justice, xam nga ñëpp dañ ko daan wax te duñ ko def, nit ñi dañ ko daan jiiñ, mais bii moom moo ne ministre de la justice politique moo ko fi teg. Su ma ne la jàppal Déthié, da nga ko war a jàpp. Moo ko wax ñu dégg. Ñëpp di dégg. Du suy
Meeting ci campagne bi.
Moo toogaat wax ni bi ma waxee, le lendemain réaction am na. Moo taxawoon wax ni ministre de la justice woo na ma, li ma laaj sa benn militant laa jàpp, loo xam ma ne ko defal sa liggéey. Est-ce que bii tamit Ousmane Sonko, ministre de la justice waxu ko, laajaatu ko même ndigal ci dossier Barthélémy Dias yi, mu ne ko defal sa liggéey? Parce que problème bi ñu amoon bi ñu nommé profil ministre de la justice bi, dañ ne début rupture la, parce que dañu gisoon Ousmane Diagne ci ñun li ñu xam, parce que nit moom dafa lëndëm, xamuñu lan moo tax ba ñu def ko ministre de la justice, mais li mu xew premier acte yooyu, loolu moo feeñ.
Très bien.
Léegi nag Ousmane Sonko démb newoon na Macky Sall la mooy instrumentaliser justice bi. Aujourd'hui Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, décision politique yi am nii, ñun dañuy wax ni dañuy laaj, on demande la question: est-ce que réellement c'était Macky Sall ou bien c'était politique politicienne? Kon Ousmane Sonko reprendra na ko, kon rupture amu fa. Beneen bi, Barthélémy Dias moo doon patron Guy Marius Sagna ak capitaine Touré, yow yaa ma ko fàttali. Mais keroog bi ñu defee radiation bi, El Malick Ndiaye yëkkati ko, ana Guy Marius Sagna? Dammul micro, yàqu, jëlul keesu urne, deful appel au règlement, bindul, génnul, waxul. Capitaine Touré, dañ ne dañ koo génnee ci gendarmerie bi, atte ko illégalement. Barthélemy ñëw ne dinaa la jox fii sécurité, dugal ko fa, utal ko fa liggéey. Ana capitaine Touré? Bind na. Ana Pape Alé Niang? Du ñoom ñoo ci doon def ay live?
Tax na sax ba am personnel fayeeku ñu 6 mois ah.
Waaw.
Personnel mairie bi donc nañu 6 mois yoo xam ne fay parce que dañ leen
Parce que ñu ne parce que capitaine Touré waruñu ko fa recruter. Mais parce que tey Guy Marius Sagna tey député la, te nee nañu moom ne ñëpp nee nañu ni mooy nitu principe, xeexu jaral na ko lu ne. Bi ñu nangoo poste député de droit bi nga xam ne ni waaye waa walloo ko moom, nga xam ni constitution moo leen ko jox, mooy bi li ñu calculer, Guy Marius Sagna jógul de, waxul, bindul. Bi ñu jëlee bosu Barthélémy Dias nag, boobu nga xam ne ñoo waroon gën a proche, parce que ñëw na ba këram ne jaarul yoon te du ñu nangu ku ko fi def. Mais léegi ki ko def ci ñoom la bokk, ki décidé ni loolu lay def ci ñoom la bokk. Ana Guy Marius Sagna? Ana société civile yi? Ana droit de l'homme yi? Parce que question yooyu lañ leen di poser. Kon Macky Sall daal moom la ñu daan jiiñ, kon Macky Sall rek la ñu ñeme woon, kon Macky Sall daal dañ ko doon tooñ, kon Macky Sall li ñu ko doon waxal lépp du dëgg. Waa léegi man li ma leen di laaj.
Très bien, pour terminer.
Lii ñu jëm. Xam nga buñ ko defee ñu ne justice moo leen ko defloo, parce que amul lay, mais ministre de la justice bi la si nit ñi yaakaar ne xalaatoon nañ ko feneen fudul fii, parce que dul obligation.
Xam nga du luñ ne c'est une obligation, mënoon na ko def, mënoon na ko bañ a def, surtout fait boo xam ne ni jaar na fi. Mais fait bi, benn nit lañ wax ni moom moo ci dee, muy Ndiaga Diouf. Waaw, mais 86 personnes ñoom ñoo dee, ñuy laaj loi amnistie abrogation, ñoom ñu nekk ci dilatoire. 86 personnes la Ousmane Sonko yéegaale pouvoir ak ñoom Bassirou Diomaye. Loi amnistie boobu moo waroon gën a nekk priorité affaire Barthélémy Dias bi. Parce que bu ñu abrogé woon loi amnistie boobu, dinañu xool juger loolu, parce que bosu Ndiaga Diouf bi affaire politique la woon ci période campagne, parce que ñun ñoo ko dund, fekkee naa ko man sama bët jaxaran fa la ma fekk. Loolu am sama fa la ma fekk lépp bi ñuy ñëwee ñoom Ndiaga, politique moo fa indi Ndiaga Diouf, politique moo réalisé Barthélémy Dias. Mais bii ñoom dañu ne l'affaire bi amoon ci 86 morts yi, dañ jóg ne ni dañu lancé benn appel, benn nit la ñu bëgg xañ àqam ak yelleef, 86 personnes dee. Ousmane Sonko bénéficié wu ci loi amnistie bi, génn kaso. Waa léegi abrogation bi am nañu Assemblée nationale, mais la loi d'abrogation tey bu ñu tegoon loi bi indi ko, ñu jëlaat ne waaw ñun dañu juste, kon loi bi na ñëw ñu àtte. Bu ñu àttee bu paree, bu ñu laalee bosu Barthélémy Dias, dinañu xam ni ah ñu ngi ci yoon. Mais loi d'abrogation bi ñu ngi ko teg de côté, nekkatul priorité, ñu ngi nekk ci beneen débat, te 86 personnes la yu dee.
Très bien.
Pour ñoom ñu yéeg au pouvoir. Beneen bi stop nag mooy Barthélémy Dias nag, son combat la. Le combat est politique. Ousmane Sonko su màttee day dagg. Il est très constant et il est très sincère avec ses ennemis et ses partenaires. Day politique. Pare na ci mairie bi, pare na ci ville bi, ci mairie bi la jëm. Su jàkkaarloo ak moom, parce que Ousmane Sonko li mu am yëpp ci gatsa gatsa la ko amee. Ku toog ak moom naan da ngay dem ak moom débat juridique, ku toog ak moom naan da ngay dem ak moom ay point de presse, da ngay nax sa bopp. Ousmane Sonko lu mu terrain la laaj. Ni mu ko defee nii tey, taxaw jàkkaarloo ak moom bët ak bët, ne ko mairie bi doo ko laal avec tous les moyens. Su jàkkaarloo ak moom sur le terrain noonu la koy defee, parce que Ousmane Sonko ba léegi gisu leen ko ci benn procès mu taxaw ñu àtte ko. Ba léegi gisoo leen ko mu wuy fenn. Procès yi mu waroon def yëpp dafa taxaw ne du dem. Ba pare noonu la ko waxee woon Barthélémy Dias. Kuy xeex ak ñoom nag da ngay jël matuwaay yooyu, parce que peuple bi nag jarul compter ci ñoom, parce que bu subaa ñu bleu, bu subaa ñu verte, bu subaa ñu ñuul. Peuple bi ñu ci bari seen poche leen intéressé.
Très bien.
Te li ñuy jëf ak li ñuy wax du benn.
Très bien, dinañ ñëwaat léegi léegi ci yow, pareeguñ ci question boobu. Une justice sélective des vainqueurs, moom la Bougane Gueye Dany wax ginnaaw.